Comme ni ma leen koy defee saa su nekk ci biir Galaxy TV International, mère maîtrisée lañ ko taamu di wax, kontaan continuer. Tey nag Ndeya Ndiaye, ñu gën koo xam ci la DS, ñii naan ko Thiat national, ña koy miin fële naan la DS. Tey dañuy ñëw ci li nga xam ne nag mooy découverte. Découverte di ma koy waxee saa su nekk, dañuy découvrir ñi nga xam ne ay ndaanaan lañ, xëy na sax nag ña ngay toj ca fañ ne, waaye ñu bëri xàmmewul, ñu jël leen wan leen askan bi. Fan lay xewee? Biir Galaxy TV International. Bu dee yaa ngi doog a ñëw nag, mën nga abonné rek, partager, daal di nag wax li nga xam ne mooy sa doléance, ndax say doléance ñun mooy nekk li nga xam ne dañ koy soxla. Ñu ngi noonu, nuyu nañ àdduna wërngal këpp, jaajëfal leen bu baax a baax. Nee naa leen tey nag moom wax ji du bëri, du ma ci sori. Kan lañ àndal? Hee, borom Pikine, koo koy Xaadim, Xaadim international, du ma ne national de, international a ngi noonu. Kookoo toj Gàmbi, toj fépp. Bu sàjjee rek ngeen xam ne sàjj na, waaye bu tàllalee rek ñu ànd ak moom ba caaka njaay. Noonu la ñuy def rek, daal di koy fekk ci biir këram, daal di koy ziar. Xaadim Bongo, dama naan Xaadim Cissé, ñu daal di koy pose nank, daal di daagu fekk ko rek fa mu toog, mu yóbbu ñu ci ambiance, ñu daal di fël fëlaale ba ci leneen. Ma ànd ak sama caméraman bu ñaawul bi. Salaamaaleykum, ziar nañ leen.
Kooku sama jigéen la.
Xaadim lañ koy wax.
Yaa may siyaar.
Tarkaala, man balaa may wax sañse bee ma njëkk a daaneel.
Non, bàyyi lu ngay wax.
Ah.
Zone bi nii.
Def nga sa poussin.
Waa pipa rek sama rak.
Su ma ne mère maîtrisé.
Yow da nga am jom, am maanaa si lii.
Déggal li.
Ay waay saliye naye mamba maruma naye. Ay waay saliye naye marumba marumba naye. Marumba marumba naye. Ku bëgg bëgg naa, ku bañ naa ma ñoo war ma ndeya borom Galaxy TV waaw. Naaye marumba marumba naaye. Ana ndeya, dama lay wayal jigéenu Papa Yoro, doomu yaay liggéey borom Galaxy TV waaw. Naaye marumba marumba naaye marumba naaye. Soo yegsee dama lay dalal, yow kaay toog sama jigéen, jigéenu Papa Yoro waaw.
Eew waay daw sam fii ku fi def lu baax dañ koy wax, ñun ñoo ko def, dañ koy wax. Mu ngi noonu nag, nee woon naa leen duma leen ko présenté, Xaadim lay doon, Xaadim Bongo ci biir Galaxy TV International. Noonu gis ngeen ko, nuyoo bu am solo boobu ak nim ñu dalalee ci biir këram. Li koy waaye gars yi di waxee rek, nee nañ xam ngeen ni courant du moroomu sondel, waaye furno lu ñu ko teg ci mbedd, lu mu metti metti dafay daal di boy. Xaadim nag mooy boyal ci mbedd, foo ko teg mu daal di fër-fëri, fet fet ñëpp daal di dal ci kaw képp. Xaadim, ma bàyyi la nga nuyoog àdduna, nuyoog Sénégal.
Waaw, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Di nuyu ñëpp, di commencé ci sama papa, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Di Ousseynou Cissé. Di nuyu sama yaay Sali nag, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla may gudd fan.
Amiin.
Bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. Di nuyu samay mag, di nuyu samay rak, di nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi bëggee Xaadim. Maa ngi lay nuyu, di nuyu sama rakk yi toog nii.
Macha Allah.
Nga xam ne tubaarkalla, macha Allah, man ak ñoom démb la.
Yëngal nañu fi lu am solo de.
Fu ma leen soxla ñu bàyyi seen lépp ñëw. Di nuyu aussi, xam nga, sama waa koñ. Cité bi. Benn bopp la. Kenn mënu koo xar ñaar. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp. Mu ngoog, nuyoo baa ngi noonu di ma leen ko waxee biir Galaxy TV International, chaque jour dañ leen di indil li neex. Démb giseen ngoon ñu ci beneen facette, tey ñu ñëw ci beneen facette. Dañ koy waxee ñoo mën ci bii boor, waaye dañoo foor lool ca bee boor. Xaadim nag, Xaadim Cissé, damay njëkke, kan mooy Xaadim Cissé?
Waaw, Khadim Cissé benn ndaw la bi nga xam ne mu ngi juddoo Pikine.
Mu ngi juddoo Pikine.
Yaroo Pikine, màggee Pikine. Juddu le 18 mai 1982.
Déggal loolu.
Juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Sama maam nekk fi chef de quartier cité bi. Nekk fi en même temps élimaanu jàkk ji. Khadim Cissé nekk benn ndaw bi nga xam ne dafa yàgg bëgg aar. Su ma nee bëgg aar, maa ngi débuté ci ay jàng, ay sikar. Kenn dàquma ko. Voilà, débuté di rampe di ñëw ba Yàlla def tey, macha Allah, ñëpp xam nañ kan mooy Khadim Cissé.
Khadim Cissé mu ngi noonu. Khadim, dañ la daan gën a dégg faral ci simb.
Waaw.
Khadim, sa digganteeg Sadio.
Waaw, Sadio Ndiaye Cuuli Mbaay mi toog mën na xam na li may wax. Ndax moom mi, biñ koy yóbbu Gambie, maa ngi koy wax sànq Papa Yor, dañ ko doon fo.
Ndeysaan.
Moom mii, premier jour biñ koy njëkk a yóbbu Gambie. Sadio nekkoon sama xarit, nekkoon sama waay. Bi may ñëw ci moom boobu, mën naa ne sax moom moo yàq sama jàng. Boobu maa ngi jàng, nekk xale di way, yor voix jamono yooyu, macha Allah. Bi may ñëw groupe am, fekk naa fa ay woykat am bagaay, mais dama ñëw mu may xaalal, di ma xaalal, di ma xaalal, dem ba puus ñëpp, ma nekk fa woykat principal.
Ma nekk Fu la neex fël.
fu ma neex fël.
Ci fu la neex fël, foofu la ñuy dellu si, ndax gis nañu bongo maan yëpp dañuy bokk li ñuy waxandoo, bokk benn rythme. Mais Khadim, dañu ñëw nga génn ci beneen, yóbbu ñu beneen làkk. Lu indi loolu?
Waaw, c'est-à-dire xam nga bongo, ñu bari dañ ko jàppee ku ko yor rek da nga ci war a mën a taasu wala nga ci kebetu. Non, non, ñun am nañu sensu bu ñu wayee nga ne noonu la, bu ñu taasoo nga ne noonu la, bu ñu jàngee sikar nga ne noonu la, simb, làmb.
Te lépp ci bongo bi nga koy defee.
Lépp su ma, waaw, mais si, parce que tey man Khadim tey damaa rampe mbapat, amul mbapat fii bu ma daawul dem. Suñu waa kër dañ ma doon dóor suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Billaahi wallaahi.
Waaye li ci deret kenn mënu ko fa dënub.
Déedéet, maanaam xam nga yëg-yëg dafay am ak don.
Dafa
am na li nga xam ne Yàlla suñu borom moo ko def ci Khadim. Khadim du géwél.
Lu leer.
Du ma géwél de. Géer bu set wecc laa, mais Yàlla suñu borom mooy xool lu ko neex mu def ko ci doomu aadama. Ba tey amul géwél tey fu géwél ñemee tey taxaw yuuxu way, ñemee naa fa taxaw man yuuxu way.
Waa fa lu ëpp.
Waaw si.
Khadim, ci ñaata ci bongo bi yow, bu ñu déggee ni da ngay def genre, doo yem ci bongo rek, da ngay ànd ak, dañuy gis nga ànd ak tama, gis nañ nga ànd ak sabar. Khadim noonu lay liggéey.
Waaw, Khadim, ku xam Khadim ñu si bari dañ naan Khadim bongo, mais pourtant Khadim yor na ay rakam, yor groupam muy sabar, lu mu mën a doon fii tëgg tëgg naa fi. Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon.
Doo def comme bongo maa ni ñuy def, fu ñu romb mariage rek taxaw.
Non.
Ku leen woo ñu ñëw, ku leen woowul ñu ñëw.
Man Khadim Cissé du ma wër xew. Te amul kuy taxaw ci àdduna ne Khadim gis naa ko xew bi muy lambar lambar, du ma ñooñu.
Topp nit ñi ba ñu sës.
Man Gis nga bongo yi sama biir armoire fa lay fanaan, parce que ginnaaw Yàlla ak yonent bi, lu ma sol suba ba ngoon leket bee ma ko may. Ma respecté ko lool, fonk ko lool. Kii mooy sama bic, mooy sama feuille, ba pare am ci fulla ak fayda. Nañu jàkkaarloo kër face à face, boo ma waxul sa xew, ma xëy sangu ba set dem tëggal keneen. Lu leer nag laa la wax, billahi wallahi. Te amaana sax foofu la ma fay am, su ma ñëwoon ci yow du ma ko am.
Duma Dëgg la.
Ba pare nag Yàlla suñu borom boole ma ak ay nit, macha Allah.
Macha Allah.
Boole na ma ak milliardaire, boole na ma ak millionnaire. Xam nga lan mooy xaalis? Xaalis du nekk ci poos, déedéet. Xaalis mooy fu sa bët xonqee nga xool sa nit boo yaakaar ci moom, nga ne ko kar téléphone, mu ne la kaay, nga ñëw mu fajal la ko commencement ba fin. Loolooy xaalis. Bu nit ñi bu ñu wut xaalis, wutal nit ñi yow. Man Khadim ngàcce ngalaama, macha Allah, fu ma neex laay fréquenté, aw ma sens interdit.
Mu ngi noonu. Dakar sax boo koy jaay faw nga am ci fulla. Moom la foofu rek la bëggoon ñëw ak yéen. Moo gis nga ne ñi ngi koy wax kon bongo métier bu noble la, ñi koy nekk di ko def nañ ci am fulla. Loolu la Khadim message boobu xëy na la bëggoon véhiculer pour ñëpp dégg ko. Mais Khadim, fan nga débuté sa carrière exactement?
Bon, fi ma débuté sama carrière mooy comme ni ma la ko waxee, bi ma nekkee fii di jàngantu, di sikar, nekk ci cant yi di sikar, parce que jamono yooyu amul sax sape.
Cellule moo amoon jàkkaarloo nii. Ñu fi sikar Pikine fii, bokk naa ci jeune yi fi njëkk a sikar. Man Khadim Cissé muy toog. Man ak Fara Lamb, suñu benn gaayam fii. Ma jóge foofu dem liggéey sama benn mag bu góor, Ablaye Cissé. Yóbbu ma Ross Béthio. Ma fay liggéey station Shell. Dafa def comme pompiste, en même temps di liggéeyaale graisseur. Ma def fa 7 ans, sama contrat jeex, ma ñibbisi 80, maa ngi ñibbisi 2000.
2000.
2000. Bi ma ñibbisee, ma dajeeg Sadio Ndiaye. Fekk avant boobu xamante naa ak Sadio avant. Ba moom bokkoon na ci ñi gën a tax ñu yóbbu woon ma Ross Béthio.
Pour nga dem toog bàyyi aar.
Ma dem toog bàyyi aar. Ma retourné, Yàlla suñu borom def man mbëkkante waat ak moom face à face, mu war a dem tourner. Ne ma lii nii, Yàlla suñu borom rek a mën lii. Dama war a dem ni tourner, aw ma woykat, du ma la fi bàyyi. Noonu laa continuer ànd ak moom 3 mois ci àll bi. Kii demoon Louga, ñu def Louga 3 mois, macha Allah, xam nga. Simb si di fees, di neex, di kii mooy loolu. Ma jóge foofu, bàyyi fii Pikine, dem Grand Dakar.
Dem Grand Dakar.
Grand Dakar.
Waaw, parce que Khadim, Grand Dakar miin nañ ko fa bu baax.
Waaw, Grand Dakar. Foofu nag laa dooree ay bongo.
Fan nga ko defee?
Grand Dakar, benn kër gu ñuy wax que ñoom Taban Diouf. Maa ngi koy nuyu, mu doon bu baax. Këram kooku, foofu la artistes yi yëpp doon daje. Artistes yi ñaari tali yeeg, Grand Dakar yeeg, HLM yeeg, ñun ñëpp.
Fa lañ doon daje.
Foofu lañ doon daje. Nekk ay 100 personnes. Macha Allah, lekk gi, naan gi, lépp di kii. Foofu laa jàngee bongo. Te ginnaaw Yàlla ak yonent bi, moom ci boppam moo am lu mu def ci man. Yaay Yàlla aussi dimbali ma, suturaal ma, ma yor xel mu neex tamit. Xam nga, jaxase ci samay kii bagage ba Yàlla tey def ñu xam Khadim.
Ñu xam Khadim. Mu ngi noonu, dégg ngeen ko ci jaar-jaaram. Moom nag xëy na dañuy wax rek ci Khadim Bongo la ko ñëpp gën a xamee, mais dégg ngeen fi mu jaar, dem na Ross Béthio, dem ci yeneen di bërëb liggéey fa. Dañuy wax rek y a pas de sous-métier, métier boo nekk rek am ca fulla, am ca fayda. Khadim, lenn liñ lay laaj ci mooy li nga xam ne jafe-jafe la yaa ngi koy am ci biir aar bi.
Waaw, jafe-jafe man pour man, aar boo ci nekkee nga am fulla ak fayda, mooy li ñu doon waxtaan nii léegi-léegi. Ma ne la artiste war na xaar ba téléphone am sonné, ñu ne ko carte téléphone diw, dama am programme, yow laa sentir nga tëggal ma ko.
Artiste warul la te daal.
Déedéet.
Warul lambar lambar fu ñu ko soxla.
Billaahi wallaahi wa taalaay, ku waxal Yàlla. Foo gis Khadim, waatal ci alxuraanul karim ne dañ ko woo, dañ ko fay.
Dañ ko fay.
Billaahi wallaahi wa taalaay. Du ma ko caaxaanewu ma ko. Genzuma, mandiwuma, nekkuma ci bagage yooyu, dugguma ci yenn yi. Fulla laay def ak fayda, yërëm sama yaay ji.
Macha Allah.
Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, li may daw suba ak ngoon, sama njaboot a tax ak sama yaay.
Yàlla dina la ci fekk.
Billaay wallaay.
Mu ngi noonu.
Ma am ci fulla, am ci fayda, di ci liggéey, gëm sama bopp. Te gëm naa ni ci kàttanu Yàlla, li non day neex léegi.
Day neexi ji, du yàgg dara. Ci noonu rek la ñuy ñëw, ma laajaat la Khadim. Gis nañ nag yaa ngi bongo, yaa ngi dem ci xew yi Pikine, Dakar. Li ma ko waxee, Khadim international ñëpp xam nañ ko. Khadim, lan ngay waajal Sénégal?
Waaw, instant bi Waaw, instant bi ñoo ngi waaj ak benn label.
Ak la moo ne ci projet yi?
May nuyu Papa Yoro. Moom nga xam ne bi mu jàppee ba tey bàyyiwul.
Macha Allah.
Moom bi may yéene, boobu dafa yàgg.
Dëgg la.
Boobu xaw ma la Linguère, xamante woon nañ rek nii nii nii, mais amuñu woon relation. Mais Papa Yoro, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, lii nii am nii yëpp moom la.
Ndeysaan.
Mu dugal ma ci benn label. Ci kàttanu Yàlla, tubaar fa kàlla, macha Allah. Ñuy waaj lu doy waar.
Baadu.
Ci kàttanu Yàlla ñoo ngi koy waaj. Ñoo ngi waaj single. Ñoo ngi waaj clip. Su loolu paree, ñu soog a songu cassette bi, incha Allahu rabbi. Te gëm naa ne dinañ ci am ndam.
Khadim pare na ci lépp daal.
Parce que non, pare nañ.
Boor buñ la woo fekk pare nga fa.
Wallahi azim, pare nañ.
Xam nga nee nañ aar dëgg dangay fekk waykat nga fëkk fëkk ko rek mu jóg wax.
Man Yàgg na.
Yow pare nga. Ragaloo loolu.
Déedéet.
Waaw kay, mu ngi noonu, Xaadim ragalul loolu. Ñu gën koo xam ne nag mu ngi ci benn label bu mag, ah macha Allah. Léegi mu ñëw, dafa signé ak label bi ñu gën koo xam ci turu LPD, ah.
LPD.
Eh voilà, LPD. Léegi nag léegi mu ñëw rek, macha Allah, daal di def boom. Single bi nag ku nekk xaar, ndax nee naa leen Xaadim li mu fi nuyoo nii, bis bu ko dóoree ci cassette moom dootul xaj Sénégal. Xaadim.
Single bi mu ngi tudd Cekkete.
Cekkete, yaa ko ñamale noonu.
Na ko gaa yi xaar.
Waaw kay, na ko xale yëpp xaar, xam ndax challenge bi dafa nar a toj.
Waaw.
Ñu def cekkete rek. Waaw, ñu ànd ceeg ñu baax ñi, ñu bëgg nga présenté ñu rek bu gaaw gaaw ci groupe bi.
Sama rakk ngi nii toog. Muy coow.
Mooy coow.
Kii sama rakk, sama xarit.
Ndeysaan.
Seen koñ fa lay fréquenté 24 heures sur 24. Ñuy xale yu ma jox respect. Xale yu ma jox cër.
Ndeysaan.
Bañ nañ ko ba man maa leen di daaneel ñoom. Mu doon xale baax. Ma koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Mooy coow.
Waaw, mooy coow, mu baax lool. Kii di sama rakk Mbàkke.
Mbàkke.
Jóge ba Kees.
Ndeysaan.
Mais nekk fii. Di xale bu set loxo. Baax, yaru, teey, set wecc.
Macha Allah.
Duggul ci yenn détails yi.
Jaru ko sax nag.
Kii nag moom sama doom la.
Moom ngeen daan tooj boo leen di dem Gambie.
Kii moom lañ doon foog di ko yóbbu Gambie. Seng-sengi Biram Gueye kewe yaay Awa Diagne.
Déggal loolu.
Maali Baye Manga ak Jaxeri Baye Manga. Kii Awa seen yaayam.
Waaw.
Sama ndox menn mooy baayam.
Ndeysaan.
Mu doon xale moom it tubaar fakal masha Allah, yërëm ma baax. Ba pare yéene ma. Yàgg na maa wax Xaadim père. Père sax la may wooyee. Yàgg na ma ne père, ñi fi nekk mënuñu la, da nga war a former orchestre. Billahi wallahi.
Muy cër bi mu la jox la rek.
Wallahi azim. Kee aussi di sama rak. Baax. Am respect ci ñëpp.
Waaw, gis nañ yaru bi.
Jox ñëpp cër. Gis nga ko nii depuis sànq nii.
Ba mu ñëwee ba tey dafa toog rek.
Dafa toog nii rek cool, yaru.
Waaye li muy yëngal de wane wu ko.
Waaw, xam nga ma leen di ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla mi am fay, Yàlla na ma leen Yàlla fayal.
Mu ngi noonu, gis ngeen ne groupe ba mat na nag, macha Allah. Xaadim a ngi waaj lu rëy, na ngeen ko xaar. Waaye Xaadim, balaa ñuy jóg rek daal di dem diwaanu ambiance, dama léegi nga ni Baye Fall nga pire, ma bëgg rek nga yëngal la ma ci maam Cheikh Rafal.
Borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi, Sëñ Bamba tukkeem bu sori bi te metti loolu, ay Mbàkke te yàgg loolu, moo waral màggal gi, waral jumaa ji, waral xëlëf xëlëf yi ñu mel ci baayu Sëriñ Saaliwooy borom Gabon. Sëñ Bamba mujje woote ëppi nongo Gën a gëmle, billaay gën a siiwle.
Ci lu wér. Ci lu wér.
Lambi diine Xaadima man kenn du doo mi maam jaar. Ay Sëriñ Tuuba sunu waaji, gouverneur daf ni ko lu tax ñu naan la garam marabu te magoo ci sëriñ si? Sëñ Bamba nee ko lu tax ñu naan la gouverneur nga te doonoo ko? Gouverneur daan ni ko Moodu Mbàkke, soo ma xamoon di ma mayu.
Lu mu ko wax?
Sëñ Bamba nee ko boo demee ba xam ma di ma mayu. Gouverneur daan ni ko Moodu Mbàkke, réew mi ku fi ñàkk baat maa la ko xañ. Sëñ Bamba nee ko su ëllëgee ku fi am baat maa la koy may. Gouverneur daan ni ko Moodu Mbàkke, réew mi ku fi mës a jaar ci woote diine maa la gàllankoor ndeya.
Eh waay doo Samba.
Sëñ Bamba nee ko soo njëkkee woon ci man doo laal keneen, mboolem ñi fi ma sa jaar maa ci gën di pànk. Bay du sóoru maa su baayam sàkkamtuma ku war a maaseeg maamam.
Yey na ko.
Sëriñ Bamba yaay genn waay, wax leen yow yaay genn waay. Ne ko Bamba du fi jóg moom seera fa.
Nag Xaadim, noonu la ñuy def rek, daal di ànd ak yow, ñu daal di wàcc nànk ci suuf.
Waaw, def ambiance.
daal di nag Ah, daal di def ambiance.
Def ambiance ci suuf, xam nga. Tàggatoo, tëgg, xam nga, ceebu jën, baara mbay, waxtaan, ambiance.
Fël-fëlaale.
Xale yi fecc. Felfelaale, mais may sant ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp.
Xaadim, daa am loo xam ne man dama ko for sànq fii. Bi may dugg si, dégg ñu bàkk madame bu baax.
Waaw.
Bu def fi ceeb bu rëy.
Waaw, kooku nag, kooku sama yëf la.
Eh.
Waaw.
Góor na jonge.
Dëgg la.
Waaw.
Kooku sama yëf la, maa ko moom, mu doon sama.
Xaadim moom yaa ko moom, kenn waxatu ko, yow yaa ko moom.
Waaw, Su ma la nee maa ko moom.
Waaw, yaa ko moom. Yaa ko moom moom.
Dafa nekk sama soxna. Ba pare nekk sama xarit. Xam nga, xarit mënta weesu nga am jom, am fulla, am fayda. Adja, su ma yoree doo ko xam, su ma yorul doo ko xam.
Jeeg ju baax.
Barke Seexul Xaddim, muy ku am sutura. Billahi wallahi. Parfois damay toog, nit mënoo dëkk ci am. Parfois damay toog mu xaw a metti ci man. Mais balaa may ñëw dinaa fekk mu gérer xale yi.
Gérer lépp.
Ku ci nekk li nga war a lekk di nga ko lekk, ku ci nekk li nga war a naan di nga ko naan. Muy mu baax, am yar. Ma koy ñaanal Yàlla, njaboot gi nga xamante ni am nañ ko, Yàlla na ci suñu borom teg loxo. Te mu fekkee lépp. Man it ma fekkee lépp, Yàlla am na ko, mën na ko.
Du ñàkk ni bu ñu jógee léegi rek dinañ daagu naan ko ci moom, waxtaan ak moom. Noonu la ñuy def rek, daal di ànd ak Xaadim nag dem ci suuf. Waaye balaa ma fiy génn, man it damay jaajëfal bu baax a baax waa Bad Boy Couture, ñoo génne Ndeya tey ci taybaas bu baax lool. Ma fekk si Xaadim moom it def jaune am, donc ñu daal di àndandoo rek tàllal ci bu lay neex.
Man moom sama benn xarit bu baax.
Ndeysaan.
Bu ñuy wax Seydina Mouhamed, di sama waay. Bi ma ko nee damay def émission la, ma xoolal yére bi rek na ma Xaadim am.
Ayca.
Solal bii.
Nga sàjj.
Waaw.
Ayca, ñu jóg kon, dañuy jóg rek.
Waaw.
Àndandoo dem ambiance ji.
Ambiance ale.
Waaw.
Jeex na ko.
Ci la bokk.
Loolu la.
Mu ngi noonu nag, ñoo leen ko digoon, nee naa leen dañuy ànd rek Xaadim fekk ko fi nga xam ne mooy ci mbedd mi, mu daal di def ambiance di neex lépp. Nee naa leen biir Galaxy nga koy amee, waaye tey Xaadim Bongo dina leen wan kan mooy moom, nan la koy defee, day dóor bàcc ba mu neex. Xaadim, ayca ñu bàyyi la rek nga daal di doxal ambiance.
Waaw.
Ayca mu ngoog.
Nañ dem ceebu jën.
Comme niñ leen ko waxee woon sànq, ki mooy neex ceeb, moom mooy chéri Xaadim Cissé. Xaadim nee na yëfam la, moo ko moom, ke bokk ko kenn, waaye ma li ma ko wax leer na, nee naa ko yaa moom Adja, Adja sa Adja la, Adja boo ko kenn. Mais macha Allah, soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaaraat. Mbégte la ñuy am, kontaan nañ, gis nañ sànq ni ñu teeroo, ceeb bi neex na lool. Buñ la doon wax rek lan ngay témoigner sa jëkkër, lan lay doon?
Xaadim ma wax.
Ah.
Xaadim sama xarit la.
Eh waay.
Sama xarit la.
Ah.
Sama doomu ndey, sama lépp la.
Ndeysaan.
Ak Seydina Mouhamed ba may jël boobu maa ngi nekk xale bu tuuti. Mais nag macha Allah, ku baax la, jooyu ma benn yoon. Ak Serigne Touba Mbacke, jooyu ma benn yoon.
Jooyoo benn yoon.
Bëgg na ma, yërëm na ma, teg na ma sama place. Ay Bokkam tamit, macha Allah.
Macha Allah. Waaw, gis nañ ko nag, gis nañ sànq jarbaatam it ni ngeen mel yéen ñaar, complicité bi ngeen am. Nan ngay dundee vie artiste ak Khadim?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Metti na, mais sant Yàlla.
Waaw, metti na, jëkkëru artiste metti na.
Metti na, mais sant Yàlla, mais ku ba amul benn problème.
Amul benn problème. Da nga koo nopp rek, sa nekk li nga ko nopp moo tax ngay wax loolu.
Si, dama ko bëgg pire.
Ah.
Am na sama bamba rek.
Sa bamba rek.
Sama Xaadim boobu ëpp na, dama ko bëgg pire.
Da nga ko bëgg moo tax ngay wax nii melo wala, mais lan mooy defoo Khadim? Parce que gis nañ caractère bi tamit bëri na ci moom malgré liggéey bi.
Non, am na fulla, am na fayda. Man loolu moom gis naa ko.
Gaawul mer, gaawul am xadar yeeg yooyu.
Non, mënta ñàkk.
Ah.
Mënta ñàkk, mais dañuy gérer.
Da ngeen di gérer. Waaw, mu ngi noonu. Jeeg ci biir këram, jeeg dafay gérer. Mu ngi noonu, dégg ngeen chéri Khadim Cissé li mu wax, moom it nee na Khadim yëfam la. Ñoom ñaar ñëpp ku ne nee na sama yëf la. Donc ay ca rek nañ bàyyi ñu nekk seen i yëf ñoom ñaar, ngeen bañ a dugg seen diggante, ñu ñaanal leen rek seytaane dàqal leen seytaane, ngeen toog ba njaboot gi di leen aw. Mu ngi noonu nag, dañuy daal di daaguwaat rek ci Khadim, fekk ko fee ma ngay def ambiance bu neex, ñu daal di koy bàyyi mu ambiance rek. Neex na lool, dégg nañ tamit Adja li mu ci wax, ñu jaajëfal ko bu baax moom suñu soxna su baax, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko borom këram, di ñaanal waa Pikine gépp, xale yi gis nañ ko fi def, macha Allah. Di jaajëfal waa Bad Boy Couture, du ma ko taay di ko wax, sama mag ju baax ji Modou moo fi jaar, di leen ndax nag nii lañuy kontaane chaque jour, découverte ak ko bees. Waaye balaa nag may tëj kàddu bi, damay dox Xaadim rek mu daal di fermé, ñu daal di Xaadim ma bàyyi la.
Waaw, mais kontaan naa, kontaan naa. Xam nga tamit Xaadim dafa am ku barfakala, macha Allah, ñu nekk ci ginnaawam.
Dëgg la.
Di ma jàppale, samay ay jigéen yoo xam ne ku barfakala, macha Allah, dañ maa bëgg.
Dëgg la.
Ku ci mel ni madame Ba.
Madame Ba.
Madame Ba sama xarit la, sama jigéen la, daf ma yéene. Ku ci mel ni Ami Kane, madame Cissé, sama xarit, daf ma yéene. Ñoom Nabou Ndiaye, Mimi Ndiaye, ñoom Mouhamed, ah, ñoom Moussa Ndiaye, ñoom ñëpp samay xarit lañ. Di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér, bàyyi ko ci kanam njaboot bi ba liñ bëgg suba ba ngoon ñu fekk si ko si teral ko ci. Di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu Touba, moom maa ngi koy sant, di wax ne mention spéciale moom moom Daf ma yéene moom, mention spéciale.
Santal ma ko de, sama santal ma ko, sama mag ji.
Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak tawféex, parce que moom ba ma yéenee dafa yàgg. Émission bi nag fomm na fommat, waaye nag xëy na tey Tey la ko Yàlla dogal.
Waaye tey neex na. Moo tax Tey neex na.
Te xam nga li ñuy waaj nii, Yàlla na si suñu borom teg loxo.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla may ñu si ndam, may ñu si doole ci kattanu Yàlla. Moom mébét bu mu am ci Xaadim Cissé rek, Yàlla na ko Yàlla def ak suñu borom ci barke Seydina Muhammad.
Léegi rendez-vous bi kañ la ñu xaar single bi?
Waaw, Rendez-vous bi ñu xaar single bi ci kattanu Yàlla léegi rek, yàggatul.
Muy cekkete.
Muy cekkete, mu ngi noonu, muy cekkete. Ñu jaajëfal bu baax a baax Khadim Cissé, ñu gën koo xam ci Khadim Bongo, fekkoon ko fii nii ci diwaanu Cité Pépinière, fii ci Pikine. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat rendez-vous à très bientôt sur Galaxy TV International ak beneen découverte ak beneen daanaan. D'ici là, portez-vous bien, au revoir.